الحمد لله الذي جعل راحة القلوب بمدح الحبيب المحبوب ومنح المادحين له بكل مطلوب. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، شهادة أداقرها إلى يوم السحاب. Mbokk yi seetaan télévision RTV, ñu ngi leen di nuyu ci nuyu Islaam, ci gannaaw bu ne sant Yàlla, julli ci sangam boobu sallallahu alayhi wa sallam di soppeem. Ñu ngi leen di nuyu ci nuyu Islaam, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko ci barke Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel télévision RTV, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan réew mi ñu nekkee Yàlla fi Yàlla yokk jàmm ji ak sutura gi ci barke Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarakallahu, di nuyu xalifa généraux yëpp, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen wér ak wérle ci barke Yonent bi alayhi salaam. Ñaan événement yi nga xam ne moom lu ñu jubluñ, Yàlla may ñu ñu dem fa jàmm, ñëw ci jàmm ci barke Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu Sëriñ Mouhamadul Habib Ndiaye ca Bushra, ñu ngi koy nuyu, daara ja yëpp, tabaarakallahu, ñu ngi la ñu nuyu, di sàkku ci moom ñaan, di ko ñaanal. Di nuyu tabaarakallahu Sëriñ Sidi Maxtaar Ka, tabaarakallahu, ca kër Daawud, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, sunu wayjur la, sunu soppe la, sunu sëriñ la, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla tawfiix moom Sidi Maxtaar Ka, tabaarakallahu, Yàlla sàmm ko ci barke Yonent bi alayhi salaam. Nuyu soxna Maam Bousso Lo ca Touba, surtout sëñ Daam Abdourahman Lo boobu, ñu ngi koy ziyaara, tabaarakallahu, sunu wayjur la. Tonton sëriñ ca Dubaay, ñu ngi koy ziyaar bu baax, ak waa Murtani, Xaaji Murtala, soxna Fat Fay ca Fatick, tabaarakallahu, soxna Ndeela, tabaarakallahu, ñëpp ñu ngi la ñuy ziyaar bu baax, soxna Ndeela Fay mu ngi noonu, tabaarakallahu. Di nuyu mbokk mi ngi jàkkaarloo Serigne Cheikh Fall ak Xaaji Abu, di nuyu tabaarakallahu Xaaji Baara, tabaarakallahu, borom émission bu neex boobu, borom émission bu am solo bi, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, muy jàngale lu am solo, tabaarakallahu, muy yoonu ndaw ñi. Yàlla na ko Yàlla barkeel ci barke Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, mi ngi noonu, sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon naa la ne keroog bi nga xamee ne Yàlla dogal na ñu jotoo ko 100 gëlëm yooya, ba ko Yàlla dogalee ba ñu génne innal qidaaxu ala mahbubikum xarajat siidu fa siidu duna ma sa ami, dolli leen, dolli leen ba mat 100. Bu ngeen mat, bu matee 100 nag, bu bant bulu dee bi bu génnee dal Abdullahi, na ngeen rey Abdullah, xam ne Abdullahi Yàlla naru ci moom dund. Waaye bu bulu dee bi génnee dal 100 gëlëm yi, na ngeen rey gëlëm yépp, xam ne Yàlla namm na ci Abdullahi dund. Abdullahi moom keroog ba 100 gëlëm ya matee, bulu dee ba jël génn dal gëlëm ya, dañoo gël gëlëm yépp, loj leen, rey leen, tasaare yàpp wi, doomu aadama ya lekk ba suur, mooy gaynde yi lekk ba suur, pet mooy bukki yi lekk ba suur, mboolem lii rab bu nekk ci àll bi rek keroog lekk nga ci 100 gëlëm yooyu nga xam ne moom la ñu reyee, moom la ñu jotee woon Abdullahi. Sa maam Cheikhul Xaaja Malik nee na nag min baadu marra, min baadu marra, min baadu marra, gannaaw bi nga xamee ne loola weesu na. Mooy lan moo weesu? Gannaaw bi nga xamee ne 100 gëlëm yi weesu na. Ndax wa abdu mutalibi min baadu marra ila fatatin zuhrata zatil majdi wal karami. Keroog bi nga xamee ne jotee ne ko 100 gëlëm yooyu ba gëlëm yi mat, Abdullahi, Abdu Mutalib dafa ko téye ci loxo, naka doom kan dem utali la soxna, ndax yëg na ne Abdullahi leeru rasulillahi ci ndiggam di foletewu, di foletewu ci jëwu Abdullahi. Abdullahi mi ngi taaru, Abdullahi mi ngi rafet, kanam ngi rafet moom Abdullahi, ndax leeru Sayyiduna Muhammad la Yàlla def ci Abdullahi. Bul fàttu ne fa Sayyiduna Muhammad jaar rek, leeram ngooga fa mu jaar, bàyyi la xel ne Sayyiduna Muhammad ku mës a jaar sang nga ci jamono. Jigéen ña dar Abdullahi. Abdullahi bu génnee di doxantu ci Màkk sax, bu rombee jigéen ñi ci robinet yi wala mu romb leen ci teen bi, dañu bàyyi seen soxla, bàyyi seen liggéey yépp, di jàkkaarloog Abdullahi, di xool jëwu Abdullahi ngir Abdullahi taar bi mu taaru, ndax leeru rasulillahi mi ngi ci jëwu Abdullahi di foleetu, ku ko gis sopp ko, ku ko gis bëgg ko. Abdullahi daan na romb sax jigéen ñi taxaw ci seen balcon yi di ko yundu, ñii di taxaw ci seen miiru bën bën yi, seen miir yi di ko yundu ci seen bën bënu miir yi ngir taaru Abdullahi. Abdullahi rafet, jigéen ñépp topp ko ca Màkk, ndax bul fàtte ne leer dafay attirer nit, nit ki topp la. Abdullahi ñëpp topp ko, sopp ko, fu mu génne ñu naan Abdullahi, Abdullahi, ñëpp di waxtaane ak moom ngir leer gi.
Abdou Moutalib xam ne doomam ji la leeru Seyduna Muhammad ne, ki nga xam ne bu nekkutoon ak moom àddina Yàlla du ko amal, ki nga xam ne ñëpp ñi ngi bëgg ut ngëneel, te ngëneel nag mi nga sax ci Seyduna Muhammad, ndax wal fadlu, ngëneel mi nga sax ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne moom la Serigne Touba wax ca raay yamba. Nee na ngëneel gaa yépp a ngi dem raamal waraa, gaa yaa ngi uti ngëneel. Lan la ñu ut? Raama sàkku ne alwaraa mbindeef yi, alwaraa doomu aadama yi, lan la ñu sàkku? Amul ngëneel. Mu ne nag wal fadlu, ngëneel, inda rasulillahi xarraaw. Nee na ngëneel ma nga kër Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo bëggee am ngëneel, da ngay dem ci kër yonent bi, mu rootal la nga am ngëneel. Waaye boo bëggut am ngëneel, bul dem ci kër yonent bi. Jigéen ñëpp sopp yonent bi, Abdullahi, bëgg Abdullahi, sopp Abdullahi ba Abdullahi jeex ci seen xol. Ah, Abdou Moutalib xam na nag doomam ji, góor ñëpp, jigéen ñëpp sopp neen ko, jigéen ñëpp bëgg neen ko, bàyyi neen ko xel. Mun a doom nekku ne n'importe qui jigéen ngay àndal, ndax ki nga war a jur moo war a ramu àddina ak laaxira. Ah, Abdullahi téye si Abdou Moutalib, Abdou Moutalib daal di téye Abdullahi. Fan la nu jëm? Mooy ci jigéen ju baax, jigéen joo xam ne moo gën a tedd ci jamonoom, muy Aminatu bintu Wahab. Amina ci jamonoom amul jigéen ju ko gën a baax, parce que Yàlla xam na ne sallallahu alayhi wa sallam mi war a ramu jaam yi, nekku ne n'importe qui jigéen moo koy jur, waaye nekku n'importe qui góor mooy nekk papaam. Ndax sa maam Cheikhul Xaaja Maalik waxoon ne Yàlla dafay tànn ci di xool kan ma war a nekk baay yonent bi, kan ma war a nekk maam yonent bi, ba sallallahu alayhi wa sallam gane si àddina. Muhammadul Bashir yi nee na lam tazal fii damairil kawni tuxtaaru lakkal umahaatu wal abaau. Nee na ni àddina bi melokaanoo, Yàlla dañu di xool kan ma war a nekk bàyyi yonent bi, kan ma war a nekk maamam. Yàlla jaarale ko ci ay ndigg yu baax, ci ay góor yu baax, di ko jaarale tamit ci ay jigéen yu baax, di ko jaarale ba Amina war a jur Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Abdou Moutalib na ko doom, dama lay utal soxna si gën ci soxna yi, kooku mooy Aminatu bintu Wahab. Aminatu bintu Wahab, jigéeni jamono moo ci gënoon, moo ci gënoon a sell, moo ci gënoon a yiw. Abdullahi, Abdou Moutalib ànd ak moom, ñu war a dem foofa. Abdullahi, Abdou Moutalib téye na ko ca loxo, na ko doom, kañ dem ma may la soxna, ndax yëg na ne Amina ku baax la. Ndax bul fàtte ne Abdou Moutalib commerçant la woon bu baax ca Màkka, nekkoon koo xam ne Màkka ñëpp ko bàyyi woon xel, réew ma mu nekkoon ñëpp bàyyi ko xel, muy commerçant bu mag. Yàlla dogal mu doon dem Yaman ak a ñëw di commerce. Bu demee Yaman, dafa am këru kilifa gu muy dal ca Yaman. Bu voyage ba jeexee, mu del siyaat Màkka. Yàlla dogal bés mu dem Yaman. Bi mu demee Yaman, tese fa góor gu yiw, góor gu sell, góor gu mën a jaamu Yàlla, góor gu jàng téere yi njëkk ya xam ko, góor gu ragal Yàlla. Gis Abdou Moutalib, na jàkk Abdou Moutalib, gis ci Abdou Moutalib mbir kéemtaan, na ko doom, ndax mën laa gis? Abdou Moutalib na ko waaw waaw papa, mën nga maa gis. Mu wéet ak moom ci ruq, jox ko loxo, na ko doom, ma wax ak yow lenn. Abdou Moutalib na ko may naa la ko. Mu ne ko ara nubuwata wa mulkan wa arahuma fil manafayni. Maa ngi lay xamal ne yow Abdou Moutalib, dëkk ba nga dëkk muy Màkkatal Mukarram, maa ngi lay xamal ne maa ngi gis ara nubuwatan, maa ngi gis ak yonent ak nubuwa, wa mulkan ak nguur, wa arahuma fil manafayni. Maa ngi gis liñ naan nubuwa, maa ngi gis liñ naan nguur, maa ngi ko gis ci ñaari Abdou Manaaf yi, Abdou Manaaf ibnu Zuhrata ak Abdou Manaaf. Maa ngi lay gis ne ak maa ngi lay wan ne xamal na ne ñaari Abdou Manaaf yooyu bu ñu dencantee, seen njaboot dencante, maa ngi lay xamal ne ñaar ñooñu daneen jur àddina ak àllaaxira, teraangay àddina ak teraangay àllaaxira. Abdou Moutalib nag, ba ko waaj a waxee loolu, ci la daw ñëw ci Màkkatal Mukarram, ñëw jël Abdullahi, na ko kaan dem mu utal la soxna. Ba nu yeggee, ñu may ko Amina. Amina moomu Wahab moo ko jur. Abdullahi ñu may ko Amina mi Wahab, ñu may ko Amina. Amina Wahab moo ko mooy papaam. Yàlla dogal Abdou Moutalib moomu nga xam ne moo yóbboon Abdoulaye pour ñaan may ñaanal ko soxna, ñu far mayaale ko fa ndaw si ñaan Haalatu. Haalatu Wahabun moo ko jur. Bul fàtt na Wahab ak Wahabun ay frère lanu. Wahabu moomu moo jur Sayyiduna Hamza, Jur Sayyiduna Abbas. Abbas mi nga xam ne papa la ci Rasulillahi, Sayyidina Hamza mi nga xam ne papa la ci Rasulillahi, Waheebun mooy Haalatu moo leen jur, te Haalatu Waheebun mooy papaam. Kon bul fàtte ne Amina bi jur Rasulillahi ak Waheebun mi jur Abdu, mooy Hamza ak Abbas. Bul fàtte ne seen papa ñoo bokk ndey ak baay. Kon Hamza ak Abbas ñi frère leen ci Rasulillahi ci wàllu néeg ndey, waaye nijaay leen, bàyyi leen ci Rasulillahi ci wàllu néeg papa. Bul fàtte loolu. Abdu Mutalib may neen ko fa soxna, may neen doomam tamit soxna. Ñaani la sa doom soxna ci kër, même benn kër ñu may sa doom soxna, may la soxna, loolu bénéfice la. Abdu Mutalib loolu leen ko defal. Waaye ba nuy dem ca yoonu nag, Baay Xaaja Malik ne am na lu fa xew. Dañoo dox ba ci yàgg, ñu dox ba ci yàgg, ñu romb benn dëkk. Abdu Mutalib na ko: "Abdullahi, xaar ma fii doom, ma dem fii te ñëw, ndax fii sama benn wëllëre mi ngi fi woon, sama xarit la, géej naa giseek moom lool, ay at ngi nii wala ay weer ngi nii ma gëj a giseek moom. Kon doom, may ma tuuti ma ñëw xool sama wëllëre boobu, ñu jàll." Abdoulaye naka: "Papa, baax na, maa ngi lay xaar." Abdoulaye di xaar papaam. Benn ndaw si naan Fatima, ma nga taaru, ma nga jekk, rafet lool, am alal nag, di diir yank bu mag, gis Abdullahi, xool Abdullahi, gis ci Abdullahi leeru Abdullahi, leeru jiw Abdullahi baa nga leer ba mel ni weer wu am 14 fan, mel ni projecteur bu ñu taal ci diggu guddi la muy leeree. Jëw Abdullahi ba leer gaa ngay foletewu, di foletewu, di foletu, di leeral. Ndaw sa gis Abdullahi, bëgg Abdullahi, sopp Abdullahi, mu daw ñëw ci Abdullahi, na ko: "Na nga def?" Abdullahi na ko: "Maa ngi fi, yaa ngi ci jàmm?" Mu ne ko: "Maa ngi ci jàmm, alhamdulillah." Ndaw si na ko: "Yow yaay Abdullahi mi ma doon dégg?" Abdullahi na ko: "Waaw, man la de. Yow lañ rayaloon 100 gëléem yi ca Màkk?" Mu ne ko: "Waaw, man la." Mu ne ko, ndaw si ne ko: "Ah, man de dama la bëgg gis, dama laa gis rek sopp la, sopp la ngir sa leer, ngir sa taar, ndax leer Rasulillahi gi nga xam ne moo nekk ca Abdullahi." Ndaw si ne ko: "Ndax bëggoo ma ak yow ñu jàdd ci auberge bi wala ci benn place ci place yi, maag yow ñu wéetoo ci barab? Su ko defee man maa lay fay yow, au lieu nga fay ma, man maa lay fay 100 gëléem ànd ak yow." Ndax leer gi mu gis ci Abdullahi mi leeru Rasulillahi. Abdullahi na ko: "Looy wax?" Ndaw si ne ko: "Wallaahi, noonu la demee. Bëgg naa daal maag yow ñu wéet ci barab, ñu ànd def affaire, ma fay la 100 gëléem yi ñu la reyee loon." Abdullahi xool ko ba mu baax, na ko: "Man de li nga may woo mënuma ko, ndax amal xaraamu fal mamaatu doonuhu. Gis nga lu xaraam du mës a dagan." Abdullahi na ko: "Man de deew sax moo ma gënal ci li nga may woo, ma ànd ak yow, nekk ak yow, jaxasoog yow, nga jox ma 100 gëlëm yooya, dee moo ma ko gënal. Xalaatuma ko, bàyyi laay àndat, te bàyyi dama ne war a ñaanale soxna bi gën ci soxna yi." Ndaw si na ko: "Tee nga maa jàppale ñu ànd maag yow?" Ndax ndaw si leer gi mu gis ci Abdullahi la mooy leeru yonent bi alayhi salaam. Abdullahi na ko: "Xalaatuma ko def, ñaanuma ko Yàlla." Baayam ñëw, Abdullahi ànd ak papaam, ñi dem continuer ca voyage ba. Ba Yàlla dogalee ñu yegg, ba Yàlla dogal ñu may Amina Abdullahi, ba Yàlla dogal Abdullahi nekk ak Amina, leeru Rasulillahi toxoo ci ndiggal Abdullahi dem ca Amina. Keroog Amina, keroog ba leeru Rasulillahi toxoo ci ndiggal Abdullahi dem ca Amina, ndax leer googu nekkoon ci Abdullahi amul benn jigéen ju ko attan ku dul Abdul, mooy Amina. Waaye leer googu nekkoon ci ndiggal Abdullahi amul benn góor gu ko attan ci ndiggam lu dul Abdullahi. Yàlla dogal Abdullahi ànd ak moom, ñu may ko Amina. Yàlla dogal mu ànd ak moom, leeru Rasulillahi toxoo ci ndiggal Abdullahi dem ci ndiggal, ci biiru Amina. Mu nekk fa ay fan, tourné àddi ñib si, te seeg ndaw si nga xam ne moo ko waxoon ne ko: "Soo bëggee ma jox la 100 gëléem yooyu nga xam ne moom leen la njotee woon ca Màkka, ma jox la ko, ñu ànd." Abdullahi taseeg ndaw sa, xàmmee ndaw si, ne ko: "Kii du ndaw si ma daga daboon keroog di wax ak man?" Ndaw si ne ko: "Ankañ, man la kañ, man la de." Abdullahi ne ko: "Pourtant pare naa de," di ko seetlu, "pare naa de, bu la neexee ma ak yow ñu ànd." Ndaw si ne ko: Keroog ba ma lay gis, dafa am leer gu ma gis ci yow, leer goo xam ne moom laa sentir ci yow. Leer googu mel ni mooy weer wu am 14 fan, mel ni jant, sa jël leer nañ ngay belbeli ak leer. Waaye tey gisatuma leer googu. Leer googu moom taxoon ma topp la, waaye leer googu gisatuma ko tey. Ndekete leer gi Abdullahi transfert na ko ci Aminatu bint Wahab. Moo tax Amina moomu nag moom mujj ëmb Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Abdullahi kañ ba muy takk Amina, ñaata at la am? Ñaata at la am? Mooy 18 ans la am. Kon célibataire yi nañ ko bàyyi xel bu baax. Amina ba koy Abdullahi takk, 18 ans la am, waaye am 30 ans naan màgg guma, damay dajale xaalis, damay am. Ba kañ ngay am? Takkal rek, Yàllaa koy yor. Ah, sëñ Cheikh, tabarakallahu, mu ngi noonu. Célibataire yi nañ ko bàyyi xel bu baax. Abdullahi ba muy am soxna, 18 ans la am, takk Amina. Amina jurul ko sang àddina ak laaxira. Yonent bi salaa salaam ne gën a yées ci xeet yi mooy célibataire yi. Célibataire yi ñoo gën a yées ci xeet yi. Jullik marié ak jullik célibataire bokkunu. Julli ku marié ak julli célibataire bokkunu. Tey bu lay Yàlla fay 100, yow célibataire bi, ke Yàlla dana ko fay ay miili miili yiw, yow mi nga xam ne moom mi nga xam ne moo am jëkkër wala mu am soxna. Kon damay xaar, màgg guma, waaye damay dajale alal, takkal rek, la ca des Yàllaa koy yore, insha Allah. Kon Amina ba koy Abdullahi takk, Amina mi ngi am 30 ans, Abdullahi am 18 ans. Abdullahi takk Amina am 18 ans, Yàlla dogal mu am fa sang àddina ak sang laaxira, mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon amal xaraamu fal mamaatu duunuhu fal xillu la xilla fastan biinahu. Loolu la Abdullahi waxoon ndaw sa, na ko lu xaraam daal def ko dee daal moom mu ko gënal, lu xaraam du musa dagan. Kon yow mi nga xam ne yaay jëfandikoo lu xaraam, Abdullahi nee na lu xaraam du musa dagan. Kon Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, defal ñu sutura, incha Allah, ci barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan Yàlla télévision bi, Yàlla ko Yàlla barkeel, incha Allah, ci barke yonent bi alayhi salaam, yóbbu ko comme fi mu yóbbu télévision yëpp fu ko gën a kawe ci barke yonent bi alayhi salaam. Ñaan màggal gi ñu jublu, tabaarakallahu, Yàlla na Yàlla def ña fay dem ak jàmm, Yàlla teg leen ci yoonu jàmm, incha Allah, ci barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy faral di wax ne tudd ay nitu Yàlla, wàcc yërmaande Yàlla la, wàcc yërmaande Yàlla la. Góor goo xam ne liggéeyal na Yàlla ba Yàlla d'accordal ko, Yàlla gërëmal ko boppam, tabaarakallahu, mu woote bés pour cant Yàlla ci li nga xam ne moo la ko Yàlla defal, muccal ko ci ay noonam. Kon mbokk yi, dem sant le ko Yàlla, tabaarakallahu, nga am ci yiw, mu am ci yiw, loolu xéewal àddina ak laaxira. Ndax kooku nga xam ne yonent bee ko waxoon ne ko yaay sama mbindaan dunyan wa uxra, ndax alamani Rahman fi safina bi anani xadimu sil madina. Yàlla xamal na ma ne ca gaal ga, ala safina bu ko waxoo ñu ne wala nangam wala min, ñu ne génne na gaal ga wala an, waaye fii safina la wax. Yow mi jàng grammaire, fii safina nag ci biir gaal ga la ko Yàlla xamalee na ko yow yaay mbindaanu ab doomi Abdullahi jooju, yow yaay mbindaanu soppi rasulillahi, mooy soppe Mouhamed Ndiaye boobu, borom keppaar rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yow yaay mbindaanu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla nañu Yàlla def ña fay dem ak jàmm, Yàlla teg leen ci yoonu jàmm, dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, incha Allah, ci barke rasulillahi alayhi salaam. Ngeen am jàmm, ñi am jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.